Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziaraat, bàyyi na ngeen jàmm. Waaw, ñu doon demandé nouvelle chantier bi. Voilà, ñu ngi nii, fi lañ toll pour l'instant. Finition bi def nañ ko, corniche bi ñu ngi koy appelé corniche quoi. Voilà, cette fois-ci moom création la. Voilà, ngeen toujours rek ñi ma xam quoi, ñun ci création la ñuy dox quoi. Ngeen corniche bi naa bâtiment moom du ma leen ko présenté waat ndax gis ngeen vidéo yi maintes fois. Voilà, même fii mujj dama ne leen woon fii dafa desoon coulage bi, dama ne woon dina am benn finition. Voilà, lii mooy corniche quoi, pour ñu ko xamul, lii mooy corniche. Voilà, ni création la, design rek noonu. Ñu doon demandé nouvelle bi, fii lañ toll pour l'instant, dafa guñ finition yi, raaxaguñu ak yooyu quoi. Waaw, xam nga fii moom, waaw, comme ni ñuy woowee fii quoi, maçon social la. Affaire bi moom par étape la quoi. Borom instant mi ngi dajale, xam naa mooy dégg dajale pour raax. Voilà, defar nañu escalier bi aussi. Suñ fi mujj newoon na, xam naa ni gis ngeen vidéo bi, lancé naa leen ko, c'est juste rek defuma woon commentaire rek yooyu, mais voilà, escalier baa ngi nii. Parfois nag jamono yi gën na def vidéo sax, xam nga rek temps bi mooy xaw a saturé parfois. Voilà, escalier baa ngi nii, escalier baa ngi nii, yéeg def retour ci kaw, mu ngi noonu. Dal beeg lépp gis na ngeen ko. Voilà, juste rek di ñaan benn affaire rek sama abonné yi ak ñi muy suivre, ngir Yàlla, ku ci amul chantier wala ñi nga xam ni dañ may woo wala ñu envoyé message ci WhatsApp bi juste rek pour bëgg devis, ngir Yàlla ñu dimbali ma ci loolu, ndax ñu bari dañ may demander devis te fekk na dañu bëgg a xam wala amaguñ sax terrain, mais te man du ma bëgg gàntu kenn, yaa ngi dégg. Te ñenn ñi boo leen répondre ñu commencé la bëgg a critiquer wala dara, fekk demewul noonu. Parce que temps yi passé rek am na ci koo xam ni contacté na ma, peut-être mu ngi may dégg, wax ma ni dafa bëgg devis, wax envoyé ma plan bi tout ça. Xam naa ni ma ni ko instant yi dama occupé tout ça, mu jàpp ni peut-être li ma ko patienté loo mu envoyé ma plan am, ah, te defaruma ko devis mu metti ko. Mais da ngeen ni comprendre ni nekkuñu fi juste pour di defar ay devis. Xam nga kuñ ci ko bu ngeen ma contacter man defar leen devis rek, bu leen jàpp ni c'est forcément dafa war a nekk quoi. Man nekkuma fi pour di wut client wala patati patata, je suis là pour juste rek partager suñu savoir faire ak suñu mbokk maçon yi. Voilà, ku ñu gis nag bëgguñu liggéeyal la, bu Yàlla dogalee ñu war laa liggéeyal dinañ la liggéeyal quoi. Yàlla dogalee ñu war laa liggéeyal dinañ la liggéeyal. Mais nag ñi nga xam ne dañ may jël sama numéro, parce que commentaire dañ ma koy demande toujours, defal sa numéro, defal sa numéro, mais bu ma defee sama numéro ci YouTube bi, awma temps nekk fii di répondre ñëpp li nekk abonné ci YouTube bi wala ñi nga xam ne abonné wuñ sax jaar rek gis sa numéro jël ko pour bëgg a am devis. Parce que bëri na ñoo xam ne dañuy jël sa numéro juste pour bëgg a xam rek. Voilà, defaral naa ko ay pas mal de personnes, ñu laaj ma devis, ma defaral leen devis, déggaatuma leen. Xam nga loolu tamit neexut. Il fallait que nag ñuy comprendre, man je suis un jeune maçon seulement di góorgóorlu, xam nga, am expérience, am passion ci métier bi, di partager, bëgg a yaatal, valoriser la maçonnerie. Loolu kese moo ñu tax a nekk ci sur YouTube. Voilà, mais bu fekkee ni da ngeen di bëgg a jël suñu numéro tout le temps, amu leen sax ku ci am projet bu taxaw, boo ñu woowee te ñu mën laa liggéeyal, dinañ ne mën nañ laa liggéeyal. Boo boobaa bu ñu jubóowee ñu defaral la devis gratuit, c'est pas problème. Mais nag jël suñu numéro du ñu contacter, defaral ma devis, te buñ la tontuwul nga mer wala nga jàpp ni dañoo yëg suñu bopp, fekk demeewul noonu. Simple maçon dong lañ, toolu ñu neen, amuñu fi benn buzz bu tax ñuy bañ a répondre ay message. Voilà, bu ñu gisee suñu numéro defuñu ko ci YouTube bi, loolu dong la. Voilà, mais suñu numéro ku ko bëgg, boo demee suñu page yu Facebook di nga ko gis. Voilà, di nga gis WhatsApp bi quoi. Foofu boo ñu envoyé message dinañ la tontu.
Ku ñu envoyé message dinañ la tontu, incha Allah rabbi, bu ñu may tontu. Mais quant à bu ngeen ñuy demander devis, te ñu ci bëri dañu lay demander devis, envoyé la seen plan, defaral ma devis, après nga defaral leen, ñu dem seen yoon. Ah, ñoo xam ne ci ñu bëri renseignement nekk di renseigner wu. Donc am na ñoo xam sax dañu la ko wax, voilà, dañuy renseigner wu, dañu bëgg a xam, voilà. Mais ñun nag amuñu temps boobu noonu, parce que ñu ngi nii, bu ñu xëyee ñu ngi ci chantier yi di liggéey, di dóor waar. Maçon la, damay futteeku, gis ngeen ma tout le temps ci chantier, damay dóor waar. Su ngoonee ma nekk ci programme yi. Ah, kon temps boobu noonu, bu temps bi ñuy am noonu pour répondre leen, loolu c'est très cher. Kon nag bu leen ñu ko xeebal, bu leen jàpp ni peut-être dañ leen a bañ a tontu wala dara. Kuñ ci envoyé message defaral ma devis, ngir Yàlla, fekkal ni da nga am sa projet bu taxaw, am nga sa terrain, am nga sa plan, am nga sa xaalis bu tegee sur table, xam ne pour liggéey la. Boo ñu woowee pour bëgg ñu liggéey, bu ñu waxtu, boo ñu jëlee suñu numéro, boo ñu woowee sérieusement, boo waxtaanee ñun, incha Allah bu ñu juboo ñu liggéeyal. Et quant à envoyé ñu message sur WhatsApp, defar ñu devis, defar ñu devis rek, ngir Yàlla ngeen dimbali ma ci loolu. Yaa ngeen jëfati, maa ngi leen di gërëm, di leen jaar sama nouveau abonné yeeg ñi may suivre rek, voilà, critique ñi critiqué ak ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Voilà, xam naa dinaa def fii kii bi, photo boobu ngeen gis, voilà, sama moto bi nga xam ni peut-être xaw na célèbre sax, ndax sama vidéo yu bari yéen a ngi koy ci gis ci YouTube bi. Ah voilà, dañ ko sàcc, dañ ko sàcc. Xam naa nag ki ka def mu ngi may suivre, yàgg na ko gis samay vidéo et tout ça. Mais nag ngir Yàlla, moto bii ci laay suturloo, moto bii ci laay demee chantier, moto bii ci laay xëy di dem di liggéey yi. Ah, ngir Yàlla, ngir Yàlla rek, ku ko gis wala ki ko jël, bu nga delloo si ma ko, ndax ci laay suturloo, ci laay suturloo, ndax fan yi metti na lool ci man. Damay dox jaabante ci diggante chantier yeeg sama kër rek, loolu dafa metti, dox bi dafa metti. Kon nag ngir Yàlla rek, ku ko gis wala ku ko ka xàmmee rek, ah, mu ngi noonu. Xam naa ñi yàgg si, ñu ma yàgg suivre, gis ngeen ko, yàgg ngeen ko gis sur le chantier. Voilà, toujours rek moom laa yor di dem chantier. Voilà, ngeen jàpp ci. Ah waaw, rawatina ki ko jël, xam naa ne mu ngi may suivre, yàgg na koo gis, waaye rek nga jàpp ci, xam ni simple ouvrier dong laa, dama taxale ba am ko di ci liggéey. Kon nag jàpp ci rek nga delloo si ma ko, ah, njëkk ak teraanga. Waaw, lu ko mooy moom, bis bu ma ci tegee loxo te nit a ma ko won wala ma gisal ko sama bopp, dana métti ci yow lool. Voilà, kon nag gars yi ngeen jàpp ci, mu ngi noonu. Ah voilà, kon nag gars yi, nouvelle chantier baa ngi nii. Waaw, ñu doon laajte porte bi, porte bi provisoire dong la nag, provisoire la quoi. Après bu paree dina def benn porte bu nice, parce que ñi ko gisoon naan porte bi rafetul ci xam nga gars yi moom duñ bàyyi détail. Mais nag porte provisoire la, provisoire dong la pour tëj chantier bi quoi. Mais après day wut porte bu nice, parce que ku gis kër gi nag, borom amul doole, waaye nag ñàkk doole du tax du teem a defaral ko. Man nag noonu laay liggéeyee: nga am, nga ñàkk am, nga nekk ci kaw, nga ñàkk nekk ci kaw, nga nekk millionnaire, nga nekk milliardaire laa yemale. Voilà, dinaa la defaral lu nice incha Allah. Noonu la ñuy joobee quoi, ñu xamewuñu ko am keeku ñàkk kee. Voilà, ngeen gisee lii création la, corniche bi. Voilà, te yi ay kii la rek, ay détail la rek. Waaw, mais mi ngi noonu daal. Ah, kon jox naa leen nouvelle chantier bi pour sama abonné yi. Ah, xam naa buñ tollee ci finition yeeg raax yeeg yooyu, après ñu war a atta beneen an étape bi, acrotère yi la war a doon ak case bi quoi. Incha Allah rabbi lépp di ngeen ko am. Mais ngeen bu leen fàtte jàpp ci moto bi, ku ko gis wala ki ko yor rek, su ko gisee rek wala ku ko bàyyi xel rek, xam naa ni Jakarta la, te gars yi moom dañoo doy waar. Jakarta moom, gars yi bu ñu koy jël moom du taxaw, dañ koy dépiécer léegi wala ñu changer carnage yeeg yooyu. Mais ngir Yàlla rek, ki koy jël, man laay ñaan, mi ngi may suivre, jàpp ci moto boobu laay suturloo, dimbali ma rek, delloo si ma ko. Te fan yi dox yi métti na lool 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 lool, diggante feek chantier ak samay bagage yi may yor. Ah, course yi, dimbali ma rek, jàpp ci, ah, delloo si ma ko ngir Yàlla. Allez sama gars yi, jaar naa leen bu baax a baax, jaajëfu te